Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugal vidéo nga mën di jot notification yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Seen mbokk, seen xarit, Imaam Yusufa Ñang. Tey nag dafa ñëw gi yéen ci xam-xamu lasraar. Tey nag xam-xamu lasraar lañ ñëw, ñëwuñu ci xam-xamu fiq. Di leen wax ne rek xam-xamu lasraar moom, macha Allahu, ñun lu ñu dikk rek man leen cee wax loo nga xam ne dana leen jariñ. Fa tabarakallahu, koo nga xam ne dangaa tëju, wala nga nekk bitim réew kay tëla, wala nga ñàkk kàttan, wala loo yaakaar mu tas, bu boobaa ñëwal xool si ñu wala ñu wax la ay mbir. Su dee da ngaa tëju, ni ma leen koy waxee, jël leen àllam nasara di ko liggéey. Àllam nasara ak li ilaafi xoreysin, boo ko boolee di ko liggéey, tëju goo tëju Yàlla dana ko dindi, incha Allah. Bu fekkee ne da nga koo liggéey mu të, am na léeg-léeg ñu koy sikkar te mënuñoo fexe ba gis seen bopp. Bu boobaa dafa am loo nga xam ne da ngay ñëw ci ñun. Soo ñëwee ci ñun, insha Allahu taala, wala nga jokkoo ak ñun, daañu la wax nan nga ko war a daañu xool say mbir, ñu xam ne raba la jàpp wala njabar wala lu mën a doon. Ndax bu fekkee ne raba la jàpp wala njabar, soo ko liggéeyee du dem. Mais soo ñëwee ci ñun, insha Allahu, boo ñu woo ci sunu numéro, bu soobee Yàlla, boo ñëwee daañu ko dindi. Ndax bare na ñoo xam ne dañuy def lu ñëw jaar ci seen loxo jàll. Lu ñu am du ñu xam, mën nañoo am léegi xaalis bu dul jeex mu jaar seen loxo jàll, duñ ci mën a def dara, duñ ci mën a am kër, duñ ci mën a def dara lu sotti. Te loolu lépp ay yàqu-yàqu la yoo xam ne heure bu ñu jóg, boo jokkoo ak ñun, insha Allahu taala, daañ ci jóg ba dana denc yow. Am ñoo nga xam ne lu ñu yaakaar mu tas, loo yaakaar mu doo ca jot, loo am dalay bett, te su la bettee day jaar sa loxoy jàll. Loolu lépp bu boobaa na nga ci jóg def ci ay mbir. Bu dee Faatiha nga, Yaa Latiifu nga jël, jëlal Yaa Latiifu def ko mii di ko def 1161. Yaa Latiifu soo ko defee 1161 te gisoo ci sa bopp, bare boo te une semaine nga def ko te gisoo ci sa bopp, 7 fan nga def ko gisoo sa bopp, bu boobaa bay boo nga bàyyi boobu, bay boo nga xam ne yow nga seeti koo nga xam ne moo la tane mu dindi la ni ne ci yow, xam ne ana loo àndal. Waaye soo jëlee Yaa Latiifu, Yaa Latiifu, Yaa Latiifu, Yaa Latiifu 1161, nga jàpp ko ajjuma ba ajjuma ba dellu si, gisoo benn changement sa bopp, ah, bay ba nga jokkoo ak ñun. Bu boobaa daañu xam, daañu la xool, daañu def listixaar, defal la xolwa wala yu mel na yooyu, ñu xool lan nga xam ni moom nga war a def, ñu defal la ko. Yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Am na ñoo xam ne dañuy faral di bari lu ñuy gént, gént yoo xam dañ leen di dàq, wala gént yu bisaar, fu ñu toll seen xol yi tàng. Bu boobaa rab bu bon la. Bu boobaa boo jokkoo ak ñun dana am luñ ci man. Am na ñoo xam ne dañuy bari tout le temps ñi ngi am ay feebar yoo nga xam ne du ñu xam feebar yi lan la, ñu na dem ci docteur yi duñ gis dara. Bu boobaa dafa am ngelaw yoo xam ne ngelawal saytaane la, da lay dugg. Bu boobaa nag, ah, rek da ngay ñëw. Bu boobaa boo ñu xool see rek dana am nuñ def ak yow, insha Allahu taala. Te Yàlla rek kay tax nag, ñun suñuy mbir lépp lu ñuy def Yàlla rek kay tax. Kon nañ leen góorgóorlu ba lépp lu ñuy def ñu def ko te Yàlla tax. Alam nasara boobu joxoon naa leen ko 65, lii laa fi xoreysin 65, nga di ko def. Bu soobee Yàlla, bu dee tëju dong la, àndul ak leneen, insha Allahu day deñ. Loolu moom bu leen ci am xel ñaar. Bu dee latif bi comme noonu, waaw, muddahaama taani li muy def bare na, muddahaama taani bare na loo xam ne moom, macha Allahu, ci wàllu lépp looy wut, kooku moom moo ci am doole. Muddahaama taani moom, fa tabarakallahu, ay sekkareem daañ ci ñëw. Fii jiidiha ay sekkareem daañ ci ñëw. Yooyu yëpp xam naa ne insha Allahu beneen yoon daañ ci waxtaan ak yéen. Na ngi leen di góorgóorlu di ñaan. Ad'uuni astajib lakum. Ab jullit day ñaan. Bu fekkee ni ñaan na, ñaan googu jotu ko, mu gis ku ko ci tane, insha Allahu. Kon seen mbokk, seen xarit, Imaam Yusufa Ñang, fa tabarakallahu, in uridu illa al islaha mastataxtum wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.